ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد. ودود كلي أبدا بالود ودامني عن درر وكد.
Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la altine 28 ci weeru maamu koor ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 31 ci weeru janvier ci atum 2022. 28 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la. Kon tey ci altine ji rafet na, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. 28 ci weer wu nekk nag deesu ca yeggale ab sëy, deesu ca tukki. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga ma jéggal sama farlu ak sama doyadi ak sama njuumte ak sama tayeef, lépp mi ngi bawoo fi man. Allahuma axfir lii jiddi wa hasali wa xata'i wa amdi wa kullu dalika indi. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sama niral ak niralu nit ñi mi ngi mel ni niralu waaju taal sawara. Bi mu leeree, gunóor yi ak daaba yi tàmbali di naaw di ci tàbbi, mu di leen tere ak di leen fekk ngir bañ ñu tàbbi ci, waaye ñu ëpp ko doole not ko di ci tàbbi. Man nag maa ngi jàpp ci takku ni seen tuba yi ngir leen fegal sawara bañ ngeen tàbbi ci, waaye teewul ngeen di rëcc di ci tàbbi. Xadis bi Buxaari yi moo ko nettali. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: innama masali wa masalu nnaasi ka masali rajulin istawqada naara, falama adaat ma xawlahu jacala alfaraasu wa hadihi dawaabu allati taqahu fi nnaari yaqacna fiha, fa jacala yansicunna wa yaglibnahu fa yaqtaximna fiha, fa ana axdu bi ujazikum an innaar wa hum yaqtaximuuna fiha. Rawaahu Buxaari.
مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي. مد سلامك بخير ودي لمن ما للأسى كالكدي.